Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës xëtu njëkku yéenekaay yi tey mercredi di 26 octobre 2022. Dañ koy tàmbaleek yéenekaay bii di Stade. Ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk laale bi nga xam ne war na am ci diggante Bayern ak Barcelone. Ñu ne nag dina nekk ab jongante ci diggante ñaari star yii di Lewandowski ak suñu gaynde gii di Sadio Mané. Ba léegi fësal nañ suñu gaynde yi bis soko yi nga xam ne war nañ football tey demi-finale bu CAN bi seen diggante ak Mozambique. Direct News fësal seen xët wu njëkk hôpital Aristide Le Dantec. Ñu ne foofu nag dañ fay ruumandaat ay diplôme yoo xam ne ay faux diplôme la kon ca la nga xam ne moom mooy administration bu hôpital boobule. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk candidature élection présidentielle 2024 ak nag ña nga xam ne fi mu nekk nii ñu ngi fësal seen ay candidature te sax mbir ma kon dikkagul. Les Échos yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne nag moom mooy fan bu njëkk bu commission des finances pour examen budget 2023 ci Assemblée nationale. Ñu ne nag la fa gënoon fës daal ca coow la moom mooy oto yi nga xam ne kon moom la député ya war a am. Tribune yéen kay fësal seen xët wu njëkk ay Sénégalais yoo xam ne nag dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum suuf seen digganteeg réew Sénégal ba tax ñuy artu kon njiitu réew mi Macky Sall. Ba léegi suñu naataango yi fësal nañ 380 milliards yi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall jagleel na ko takk der yi pour seenu ko budget. Ñu ne ci jamono joo xam ne nag ñii di population yi ñu bëri ñu ngi sonn ndax dund gu cher gi. Enquête yéenekaay fësal seen xët wu njëkk élection présidentielle yu 2024 ak ñi nga xam ne nag fi mu nekk nii sax ñu ngay fësal seen candidature. Ñu ne loolu nag ndax dëggal seen bopp la wala ñàkk pexe la. Source A fësal ci xëtam bu njëkk mbir moo xam ne mu nga xew fële ca aéroport AIBD. Ñu ne nag dafa am daal ay agent yoo xam ne fi mu nekk nii yóbbu nañ leen dikk gannaaw nag bi fa ab sàcc amee, sàcc boo xam ne kon ñaari scanner yoo xam ne seenu njëkk mu ngi toll ci 4 milliards. Walf Quotidien fësal seen xët wu njëkk Macky Sall ak nag réseaux sociaux yeeg ya cay xew, saaga yeeg yi ni mel. Ñu ne loolu nag métti na ko lool ba saa su nekk rek dina àddu jëmale ca. Ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde yi bis soko yi nga xam ne tey jii la ñu war a fubal demi-finale seen diggante ak pays organisateur bii di Mozambique. Ñu ne nag gaynde ya nañ def ndànk. Laas yéene kaay fësal seen xët wu njëkk njiitu réew mi Macky Sall ak nag demam fële ca Arabie Saoudite, ñu invité ko pour forum de l'investissement. Moom nag ñu ne am na ñeenti mbir yoo xam ne kon mu ngi koy sàkku foofule. Ñëwaat nañ itam ci defar ba ñu war a defaraat port autonome de Dakar. Ñu ne nag ñii di waa Japon génne nañ lu toll ci 20 milliards. L'info yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk nemmeeku tour bu Ousmane Sonko ak kaay bokk di beneen tournée bu Déthié Fall. Loolu nag tax bañ ne fi mu nekk nii waaye Yewwi Askan Wi wër nañ ndombo Macky Sall. Le Témoin yéene kaay fësal ubbiteek deuxième session ordinaire bu Conseil économique, social et environnemental. Ñu ne nag la nga xam ne nag moom mooy exploitation pétrole ak gaz moom lañ fa waxtaanee. Ñëwaat nañ itam ci njiitu réew mi Macky Sall, fi mu nekk nii nag mu ngi fële ci Riyad di fa participer ci forum pour l'investissement. Ñu ne moom nag ma ngay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy investisseurs arabes yi pour ñu indi seen koppar fii ci Sénégal. Bés bi le jour fësal seen xët wu njëkk ab reportage boo xam ne dañ ko amal fële ca Touba Guédé. Foofu nag dafa nekk dëkk boo xam ne dañ fay amal atteb charia boobu di ku njaala ñu door la 100 yar. Réew mi quotidien fësal ci xëtam wu njëkk émigration clandestine. Mu ne fi mu nekk nii nag lu toll ci 150 ci ay Sénégalais ñu ngi leen bëgg a dàq fële ca Allemagne. Nee nañ itam atum 2021 bi lu toll ci 5000 personnes ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xam ne kon moom mooy immigration clandestine boobu. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk suñu réew Sénégal fi mu nekk nii nag mu war a dugg ci kuréelu réew yi nga xam ne dañuy exploiter ak di exporter li nga xam ne moom mooy pétrole ak gaz. Ñu dikkaat nag ci ana lan la loolu mën a jural suñu réew. Le Soleil yéene kay ñëwaat ci forum économique sur l'investissement bay am fële ca Riyad. Ñu ne nag njiitu réew mi Macky Sall mu ngay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy pays du Golfe yi ngir nag ñu mën a investir fii ci Sénégal. Le Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk forum sur la paix et la sécurité bi nga xam ne amoon na fii ci Ndakaaru. Ñu ne nag Aïssata Tall Sall di ministre des Affaires étrangères mu ngay wax nag naan relation yi nga xam ne daal am na ci diggante Afrique ak ay partenaires am war nañ ko xoolaat.